Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa habibina wa shafiicina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ixwatil kiram, maalil ulama, asxaaba samaha, asxaaba siyaada, asxaaba alfadilati, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki te di ñu déglu, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar, di leen balu àq, di leen baal àq, di ñaan Yàlla, yal nanu Yàlla boole jéggal. Sud FM seen rajo 98.5, kaddu gi bàyyi ko fii ci Ndakaaru. Dellu siwaat na ak yéen ci seen émission bi ñu tuddee jaar-jaar yonent yi alayhimu salaatu wassalaam, te seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye fas yéen cee feggoog yéen incha allahu ba waxtu wi jot. Ginnaaw loolu nag, ñoo ngi dollee ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, di ñaan yàlla na sunu borom subhaanahu wa taala dollee faj aaju yi, teggi tiis yi, saafara jàngoro yi, jéggale bàkkaar yi, aar ñu, làq ñu fa yàq yeggul. Yàlla bu nu yàqu, yàlla bu nu yàqule. Lu nu am yàlla na nu am yàlla, lu nu ñàkkit yàlla na nu am yàlla. Yàlla na nu yàlla gën a sàmmal boppam, yàlla na nu yàlla gën a aaral boppam, yàlla na nu yàlla gën a téel boppam bi jaay sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na yàlla musal ci gàcce àdduna ak alaaxira, yàlla na yàlla musal ci fitna àdduna ak alaaxira, yàlla na nu yàlla musal ci noon bu bari doole, yàlla na yàlla musal ci noon bu pexeem dul jeex bi jaay sayyidil wujud wa alami shuhud. Ñu teggi sunu baaraam fi nu ko tegoon ci Luqmaan ak doomam ja, mooy wala tamshi fil ardi marahan inna allaha la yuhibbu kullu muxtaalin faxuur. Foofu la ñu paase woon ajjuma jiinu génn. Tey ñu war a jël waqsid fi mashika waghdud min sawtik inna ankara al aswaati la sawtul xamiir. Luqmaan ne doom ji, mu ni doom, mu ni ko la bayka, mu ni ko waqsid fi mashika, na nga am pastéef, booy dox na nga dox lu ñor, na nga am programme, amal destination, amal foo jëm. Waaw, booy dox doxal doxum pastéef. Gis nga jàmbaar dëgg, soo xasee ba sol sa dal di dem, nay lu ko jar, nay lu ko jar, nay lu ko mat, nay fu jara dem. Waaye sol saw dal ci kilifa, jëmoo fenn ful ci grand place. Grand place waxi politique, carte, belote, passe-temps, yooyu nit ku responsable da koy moytu. Nit ku responsable day moytu yooyu xeeti jotaay, mooy majaalisa shaqaawa. Ma ngoog, loolu Sëñ Tuubaa wax ci Masaalikul Jinaan, wajtani bu majaalisa shaqaawa, ngeen mooy tandiku teet jotaay way texe di, mooy jotaay boo xam ni doo fa yokkoo ci xam-xam, doo fa ca yokkoo ci sa diine, doo ca yokkoo ci sa koom-koom, doo ca yokkoo ci dara. Taxaw rek yendu ba ngoon jot di werante. Coow yooyu nag dafa jara moytu, ndax yow mi koy coow loo ci amee, yow mi ko def programme loo ci amee, lu mu lay yokk? Dara, dara la dul yokk. Kon da ngay bàyyi xel bu baax a baax a baax, mbokk yi. Waqsid fi mashika, amal yitte, waaye waxdud min sawtika, na nga am discrétion, na nga am secret. Mbokk yi, lu jafee ngi nii ci ji jamono. Sooy dox tey lijjanti, na nga ko dox ci suuf. Ñaari nit a ngi nii am nañu problème, nga bëgg ñu juboo, nga xëy téléphoné ma Sàmba, téléphoné ma Demba, wax ko Matar, wax ko Abdou, déy ko Roqaya, ni leen diw ak diw laa bëgg a jubali ji. Kooku tam téléphoné ka mu wóolu, ka mu wóolu téléphoné ka mu wóolu, ka mu wóolu téléphoné ka mu wóolu. Nga xëy bala ngaa dem fekk na journaux yi ak rajo yépp revue de presse, te yow defaguloo ko. Kon wax dut mi sawtik, suufeelal sa baat.
Dama koy taawil rek. Suufee la sa baat, wàccee la sa secret, looy dox dox ko ci secret. Wala fi mën a wax nee nañu ku mën a ku ñëpp xam foo jëm doo àgg, ku ñëpp xam foo jëm néew na ba nga àggee. Soo amee ambition politique, toppal ci ginnaaw te ngay ndaw, toppal ci ginnaaw yi ñi la mag, tey jàng te bañ a yàkkamti, te bañ a yàkkamti, te loo paase nga noté ko, càmbar ko ba classé ko muy loo maîtriser. Bu fekkente ni da nga nekk ci jàkka di ndaw di boroom xam-xam, bu la neexee nga raw imaam ya fa nekk yépp, bu la neexee nga dàq leen jàng, bu la neexee nga ëpp leen fiq, yaa xam. Waaye lu mu ci mën a doon lii seen dimbal mooy waxdud min sawtika, nëbbal li nga bëgg, nëbbal li nga namm, melal ni ko xamul, melal ni ko mënul, melal ni ko soxlawul, topp ci ginnaaw rek. Bul def nag benn geste buy wane tax ñu xam ne yow lii da nga koo soxla. Bul def nag benn acte buy tax ñu xam ne yow lii tax nga di ko def. Ndax neexum xel ak rëy rëy pexe, muus gu ëpp gi, yeewu gu ëpp gi day tax ñu dema dema dem ba analyser la. Ndax fi nekk nii loo xalaat ci nit ki rek moo ngi koy xalaat ci yow, loo xalaat ci nit ki rek moo ngi koy xalaat ci yow. Boo defee ni nit ñi dañuy nelaw, wala nga defee nit ñi dañoo dof, wala nga defee nit ñi xamuñu li ngay def, dañ laa bàyyi ci biir rek, dañ laa bàyyi ci biir rek. Léeg nga nekk xale nekk ci biiri mag naan law law cëpp cëpp, am loo làq teg ci sa wet, am loo jiital, am loo bokk, ñu nga defee ni nit ñi dañ koo xamul, dañu la xam ba pare toog di la déglu, parce que déglu yàggul. Kon nag nanu bàyyi xel bu baax a baax sunu bopp ci li nga xamante ni mooy njàngalem Luqmaanul Hakim mii. Yaa ngi dox ngoro bëgg takk diw, diw moom a nga bëgg takk. Su wax ji secret wul, nëbbuwul, enquête ba ngay def dana siiw ba nga xam ni soo demee dootoo safe. Wala boo fekkente ni ñëw nga itam ñu xam ni kii du nitu sutura, boo ñëwee sa tontu duñu ko waajal, dañ lay tontu delloo la. Nga naan man de xaw ma ñii nangam la, nga fekk na say secret mooy génn. Maanaam bàmmeelu biir wala jaanu biir dafa am solo trop ci doomu aadama. Moom la Luqmaan mii di jàngal doom ji, ko da nga am bàmmeelu biir doom. Waaye gis nga loolu dafa am solo, dafa am solo. Yow nekk ci benn barab te loo secret ak ay nit, bu subaa journaliste yi bind ko def ko programme waxtaan, mais loolu jéggi na dayoo. Loolu nag bàmmeelu biir du ko réglé. Nit di ngay am bàmmeelu biir, rawatina nag nga nekk ak kilifa. Soo nekkee kilifa di liggéey ak moom, amal bàmmeelu biir. Benn directeur ngi nii di directeur, jël secrétaire am teg ci buntam. Secrétaire secret ngay gàddu say, yow yaa yor secret yi, loolu moo gën a rafet. Waaye su fekkente ne yow da nga di secrétaire u directeur te loo xam mu senn, ku ñëw nga sàcc ko ne kaay ma déele nangam ak nangam, ku ñëw nga ne kaay ma nangam ak nangam ak nangam, waaw, loolu di nga gis personnel boo xam ne dañuy dem ba yeb seen directeur, xeeb seen directeur, te directeur bi du xam lan la, du ñàkk faydaam, du daraam, ndekete booba secrétaire am la te du ko bàyyi xel. Ndeysaan ma xuraje géey, yal na ko yàlla yërëm, yal na ko yàlla yërëm, wàcc na mook maas. Ndeysaan ca jamonoy tey am na benn théâtre bu musa def, yàgg na. Ñoom ma lay ñi tey ma lay délégué, maa ngi leen di nuyu de passage, dinay faral di gis Oustaz Alioune Sall mu ñuy jox nuyoom. Ma lay menn ak ñoom mbay délégué, ñoom jeewa, ñooñu tabaarakàlla ndeysaan, ñoom mbay ñes ndeysaan, moom tam wàcc na, yal na ko yàlla yërëm, ak ñeneen ak ñeneen sax ñu bari bari seen groupe bi ndeysaan, ñoom noppalu nañu, yal na yàlla xaar leen àjjana Yal na àjjana di seen kër bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mais dama li tax ma indi ñooñu, dafa am benn théâtre bu ñu mus a def. Théâtre boobu, booba Malay moo doon directeur bi. Ñu dem ba gis ni société bi mi ngi commencé dem faillite. Mu génnee nag benn liste jox ko secrétaire bi ni ko tàppeel ma liste bi parce que ñi dañoo war a yóbbu chômage technique, maanaam ñu xaar daal tuuti ndax ñu mën a joyantiwaat société bi. Bi mu ñëwee moom directeur bi, fekk na secrétaire bi am na beneen xaritam bu fa ñëwoon doon jaay si, xamul lu mu doon jaay si, waaye nag xaritam la, ñëw toog fa. Bi directeur bi tegee kayit gi, secrétaire bi tam bàyyiwul xel, bàyyiwul xel benn yoon boppam. Ni directeur bi tegee kayit gi noonu, mu jël kayit gi daan ah nii rek lañ dem, da ngaa tàppee tàppee bay bëgg a dee, jël kayit bi mel ni lu ko teg ci kanamu xarit bi. Xarit bi nekk ku féex, moom tam daal di coppet kayit gi, daal di commencé lire. Ne muy yéen diw moom tam dafa bokk ci ñi war a wàññeem. Mun ko ah diw da nga ko xamam? Mun ko ah doo doo Mbaye Ñas la. Xam nga daal di génn nag moom itam dem ci seen kër, benn xaritam fekk ka fa, mu baaxee ko secret bi. Xarit bi moom itam dem seen kër baaxe secret bi. Secret bi raam ba àgg ci yaayu xale bi ñu war a wàññi. Kooku itam dem ci jabaru directeur bi di ko ñaan intervention. Directeur bi wàcc jabaram di ko wax ni ko daal ñu dimbali ndax tamit comme da ngeen di war a wàññi daal ma lay ñaan doomu diw yaayam ñëw na fi di wax daal moom dong mooy yaayam, moom dong la am, moo koy dimbali ci liggéey bi nanga moom nanga. Mu ne ko mais yow loolu foo ko déggee? Ndekete dara wa seenalu loolu lu dul secrétaire bu xamul lan mooy rolam. Moo tax secrétaire da ngay am secret. Am na loo xamante ni bu ko secrétaire yi doon wax kon àddina tukki. Kër secret kay yor. Kon secrétaire mbokk yi mooy secret société. Réew secret kay yor. Moo tax ñu secret d'état. Secret d'état nag ba ñu demee ba commencé ba secret yi commencé génn nag, ci la ñu commencé tamante dëmm. Lu ñu liggéey moo tax secret il faut ñu bàyyi ko fi. Il faut ñu bàyyi fi secret. Kenn mënul développer kër sax secret ka yor. Yow miy boroom kër, yor sa njaboot, yor sa soxna, ñu yaakaar la. Secret bi ngay doxe bul ko wax kenn. Sa jabar loo ko bëgg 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 bëgg, am na loo xamante ni bu la ko àdduna mënal ba nga ne ko nangam lay am, sama saldo ni la toll, lii laa am, fii laa jëm, fii laa yem. Déedéet, parce que secret mooy doxal kër, secret mooy doxal réew. Am na loo xamante ne kenn du ko wax ay nit, am na dossier confidentiel yoo xamante ne warut a génn. Loolu noonu la àdduna doxee, noonu la àdduna di doxee. Bëgg a sonn nag moom boo bëgg ne lépp daan fàng ci biti, lu nekk nga leeral ko, lu nekk nga faram fàcce ko, di nga dem ba lëndëmal, di nga dem ba lëndëmal. Kon yii fi yaa ngi noonu. Mu ne ko doom waq sit fi machika, amal pastef ci li ngay dox. As gor war naa moytu ñett, as gor war naa moytu ñett. Ba ca jëkk mooy loo fiy wut. As gor war naa moytu lool loo fiy wut. Loo fi wut moom moo tax boo xasee ba jóg di dem, demal fa nga war a dem. Nit ko war naa jomb ñuy dog ab tànkam fu ñu ko woowul, wala ngay dem foo xamante ne waroo faa dem. As gor na koo jomb. Ñaareel ba mooy ku la ko jox, ku la ko jox, as gor na ko moytu trop. Ku la ko jox foo ko jëlee. Te it coow yi bari ci pénc mi loolu ko fi indi. Jël loo moomul, wax loo war a wax, ainsi de suite. Yooyu mi ngi fi gañ reyante gi ne gàññ ni kur lu ko waral. Jël loo moomul, rey nit, jël la mu am, dàq loo mënta am, yor ab oto si yàpp ko moom fees dell ak ay nit, ngay dàq loo mënta jot ba xëy di juróomi maanaam fukki nit ak juróom nangam nga xëpp leen ci àll bi, ñépp nga rey leen ni xewu toog di xool. Nas góor war naa mën a war a bàyyi xel loolu. Ku la ko jox as góor na ko moytu. Ñetteel ba mooy lu ci sa yoon, lu ci sa yoon ku la ko laaj as góor na ko moytu. Te it boobu booy xool ci ji jamono nit ñi bàyyeetuñu xel lu ci sa yoon.
Lu ci sa yoon. Léegi lu neex waay wax, joxe information yoo xamante ni doo ko teg fenn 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 ci nee nañu, dégg naa ñu ne. Léeg-léeg sax nga gis kuy def débat ci télévision wala nga def débat ci rajo, nit ñi nee nañu, sénégalais yi nee nañu, askan wi nee nañu. Yenn sénégalais, yenn sénégalais wan askan kan ban reportage nga def doon na rafet sax nga def reportage, def micro trottoir, déglu, bu ñu paree nga tegal ko ni askan wi nee nañu, waaye sénégalais yi nee nañu, askan wi nee nañu, sénégalais yi nee nañu. Ko benn Sénégal wax, soo bëggee am loo wax da ngay bind say question. En tout cas man li ma gis fii ci sunu rajo du sax li ma fi nekk tax wax dëgg yàlla, mais émission yi nga xamante ne mooy émission yu confidentielle yu mel ne jano bi, lu mel ni ay objection yi yooyu, suñu dee invité nit sax rédacteur en chef dinañu dajaloo def réunion, seet point yi ñu la war a laaj, lan ak lan lañ la war a laaj, lu ñu ci say mbir, xool li nga fi yoroon, xool foo mujje, xool gox ba nga nekk, yan question lañ la war a laaj mu dëppoo ak waxtu wi. Duñ la pousser à ce que nga saaga kenn, duñ la pousser à ce que nga offensé kenn, duñ la pousser que nga wax loo xamante ne nii daf lay dugal ëllëg bu subaa ñu woo sa morom la diw dégg nga lam la wax to looy tontu. Loolu liggéey bu salte la, liggéey boobu baaxul. Moo tax gis nga métier mi ñuy wax métier journaliste, métier mu doy waar la te métier mu ñu war a jubbanti la. Te Serigne Cheikh Ahmed Tidiane dafa wax lu ko jom solo, nee na adduna bi ñu toll nii tukki na, ñu ne ko si, mu ni waaw, ndax adduna boo xamante ni ñaar nangootuñu ñaar fu ñu jëm, ñu ne ko yéen ak yéen, mu ni nattu alalu jullit la, yéefar moomu ko, tuuma alali gor la, kàccoor moomu ko. Xool loolu rek, xoolal jooju alal tu. Kon nag bul bañ ku la tuumaal, bul bañ ku la bind ci journaux yi. Moo yow bind bi ñuy bind ci yow ci journaux yi ci ay caaxaan ak ci lu dul dëgg, lu mu lay wàññi day tax yàlla fay jant bi wala mu fay weer wi wala mbamb gi ñu lay mbamb dafa mën a tax yow nekkal ci dëgg rek. Nekk ci dëgg dongo am solo. Boo nekkee ci dëgg ñépp doon ànd ak yow, te nekkoo ci dëgg, nekk ci dëgg moo ëpp solo fuuf nekk ci caaxaan ànd ci ak nit ña. Nit ñi ànd ak yow di la tagg, ànd ak yow di la way, ànd ak yaay ngand mi, yaay ponkal mi, te nekkoo ci dëgg, lu mu yàgg-yàgg tàkk tàkkal mboob dong lay doon. Tàkk tàkkal mboob, mboob mooy ñax mu wow, bu ne bëreet ba tàkk ñépp koy séen, waaye da nga jékki-jékki séen mu fay. Moo tax dëgg rek a sakkan. Bala nit ñee jóg nañu jóg ci dëgg, bala nit ñee wax nañu wax ci dëgg, bala la kenn mer la nañ la mer la ci dëgg, na la wóor ni am nga certitude ni yow mi yaa ngi ci dëgg. Bu boobaa boo ñaanee rek yàlla mu ñëw. Sunu mag ñi loolu rek daan def, daaw ñu lekk riba, daaw ñu lekk lu ñu moomul, daaw ñu lekk leneen. Dañ daan gas ab teen di ca naan ca ndox ma, di béy ci suuf si di dunde, gas ja maanaam tabax jàkka wala sàkket jàkka, sa taal seen ñu jàngu di jokko ak seen borom saa su nekk, soxlawuñu daray buur, soxlawuñu daray tubaab bi. Moo tax fu ñu ne allahumma rek yàlla leen wax leen, iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i iza da'ani kon falyastajibu li. Mbokk yi wax sidd fi mashika waghdud min sawtika. Sunu borom daan nag teg mujj nag inna ankaral aswaat la sawtul xameer. Kaddu gi ma gën a bañ te gën koo sib mooy kaddu mbaam. Kaddu goo xam ne fu ñu la toll yaa ngi naan ngal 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 ngal, wax joojul jeex, dimbali leen ma, jàppale leen ma, may leen ma rek. Loolu musiba la. Ñaan dafa am fu mu yem. Nit ki dafa am ñaari loxo, nga am ñaari loxo. Ku xeebul la nga yor di buur. Wërsëg yemul te bokkul. Kenn ku te la nga yor soo ko toppatoo rek falu. Ki am ginaaram di ca reer, yow nga am sa sombi di ca reer, biir du nettali. Sa sombi boobu boo ko defaree ba mu set, ba mu jekk rafet, nga def ca suukar, def ca sa soow, yëngal ba mu mel na mu war a mel, nga àgg suuf raxasu ba set wicc, tiim ko dóor say mbattu ba sa xol sedd, nga naan sa ndox doxantu, ndikk ñëw julli tëdd. Boo xëyee dem bureau ba kenn du xam loo reere. Ku xeebul la nga yor di buur. Waaye boo xeebee sa sombi bii nag di yóotu mis wi ak yóbbu yi ganaar te amuloo booba kii, mooy tax nga leb yi fi jàmbur, maa nga sàcc yi fi jàmbur, maa nga dugg foo war a dugg, coow li ne kor, ñu naan wub sàccee nangam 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 ak yeneen ak yeneen. Am ñoo xam dañuy wax rek coow rek, ratatatat, mbel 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 mbel. Loolu tam dafa rafetul ci ay jullit, rafetul ci ay diggante, te loolu nit war a bàyyi xel la.
Mbooloo tam boo ca nekkee na nga sàmm sa kàddu, di limiter say wax. Nekk say biir moroom rek taxul lu ñor nga wax, lu ñorul nga wax. Gis nga soo bëggee nekk say moroom te bëgg ko la wekk, na say kàddu néew, na kàddu say néew. Wax ju bari daanaka kas bu da ciy yomb. Foo fekk ku bari wax, bari xam-xam, lu nit ñi wax nga xam ko, lu nit ñi wax nga lijjanti, bu yàggee rek nga dem naa féq mbaa nga dem fenkat. Ngeen baal ma ci kàddu gi. Moo tax mu ne inna ankaral aswaat la sawtul xamir, li yàlla gën a bañ mooy baatu mbaam. Walla mbokk yi, gis ngeen ni course bi nu déparé ak Luqmaanul Hakim ci suuratul Luqmaan egsi na ci fi nga xamante ne foofu la alquran yam ak nettali bi, muy aaya 19 ci suuratul Luqmaan. Sunu borom ne daan ni alam tara anna allaha saxara lakum ma fi samawati wa ma fi l ardi wa asbaga alaykum niamahu zahiratan wa batin. Mu ne xanaa gisuloo yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndénkaan yii nga xamante ne moom laa Luqmaan doon dénk doom ji, te ma dénk ko sa xeet. Li tax ngeen war koo gëm mooy ngeen xam ni man yàlla maa leen tàggatal li ci asamaani juróom-ñaar, maa leen tàggatal niir yi, tàggatal leen taw, tàggatal leen weer, tàggatal leen biddiw yi, tàggatal leen jant bi. Lu ci nekk am na lu muy jëriñ, lu ci nekk am na loo xam ne fii nu toog mi ngi nu fiy jëriñ. Wa maa fil ardi nag ak li ci suuf, comme suuf la nu gën a jege, maa leen tàggatal li ci suuf. Béy benn doomu gerte nga suul ko, mu taw, mu sax, génne ay bànqaas, moom ba mu génne 100 doom ci benn doom ba nga xam ne moom nga fa defoon. Koo ko def? Yàlla ne na man la. Xoolal ci suuf ñaam bi, xool li ma leen defal, kamaate lépp maa leen ko defal, tàggatal leen suuf, suuf si nekk jigéen, asamaan si di góor, ma ci taw ngeen di ci ji, may ñoral ngeen di dund, ngeen di dundal. Yàlla nee na man maa leen ko defal. Wa asbaxa ma cuubal leen ci seen sama xéewal yëpp, ma tàggatal leen ko li ngeen ci war a am lépp, ma tàggatal leen ko ba ngeen koy jëriñoo di ko jëfandikoo ci njëkk ak teraanga te coow jibul, fetal génnul mbaram, maanaam fetal génnul tàkkul, jaasi génnul mbaram. Ngeen mujj nag ci baatin ak ci zaahir, yéen ñëpp ngeen di xéewlu ci samay teraanga. Ku ci nekk yaa ngi xéewlu ci sama. Xoolal rek mbokk yi, boo xëyee suba teel di taximan, nga sol gasoil plein, kii di chauffeur car rapide sol plein, borom Njaga Njaay bi sol plein, borom Dakar dikk bi sol plein, borom tata bi sol plein, borom particulier bi sol plein, borom bitig bi ubbi, borom boulangerie yi xiiw seeni bagaan, kii defar ndékki, ñëpp ñu nekk seeraas xëy ren di seeni gàtt teg, ku ci ne saam di xaar sa wërsëg ci bëccëg bi. Te ñooñu ñëpp kenn ku ci nekk li nga war a jot daa ko jot ba jëriñoo ko, te bu subaa nga du tee nga jot li nga war a jot. Amul kenn ku dox ci diggante bi. Yàlla ne na man la, yàlla ne na du kenn, man mii la. Mu ne ko wa mina naasi nag, am na ci nit ñoo xamante nii man ñoo xam ne yu jaadilu fillaahi bi xayri ilmi, am na ñoo xam ne dañuy werante ci yàlla, mën na lii wala mënul lii, yàlla daa bari lu muy santaane, daa bari lu muy tere, yàlla daa bari lu muy dugg, lu yoonam du nekk lu muy dugg. Am na ñoo xamante ne ñu ngi koy wax te dañ ci amuñ ci benn xam-xam, wala hudan amuñ ci benn orientation, wala kitaabin muniirin amuñ ci itam benn diine wala benn téere bu ci ñëw waxoon leen ci dara ci li ñuy xëccoo ak li ñuy werante ci yàlla. Amul, amul de. Ndax ñooñu iza qila lahum ittabi'u ma anzala Allah, buy waaraatekat yi ñëwee wala sëriñ si ñëw wala imaam yi ñëw di leen waar naan leen topp leen téere yàlla bi, topp leen yonente yàlla yi, bàyyi leen ceddo, bàyyi leen lu bon, bàyyi leen nangam. Su ñooñu waxee ba daaneel, xaalu ñu tontu leen bal li fi nekkee ñun nattabi'u ma wajadna alayhi abaana, Ñun daal du ñu topp diine joo xamante ne diine ju bees la. Ñun daal li ñu fekkoon suñuy maam di ko def, aada yi, cosaan yi, cosaan yi maam yi ak aada yi démb ji, loolu ci lañu fekk suñuy baay, ci lañu fekk suñuy maam, kenn mënuñu ko bàyyiloo. Suñu borom nee na waa ñiy wax lii, awalaw kaana cheytaanu yad'uuhum ila azabi sair, xanaa xamuloo ni ñoom seytaane moo leen di woo di jëmaleen ci mbugalum safara. Parce que lii bu ñu ko bàyyiwul di ko wax te di ko gëm nekk ca mbugalum yàlla dong leen cay fekk ak duma yu tar yu kenn dul man dara. Waaw, mu ngoog. Kon nag mbokk yi, Luqmaan a ngoog ci suuratu Luqmaan. Gis nga sunu borom subhaanahu wa taala, gis nga ci commencement ba dafa wax ni wa iz qaala Luqmaanu libnihi wa huwa ya'izuhu yaa bunayya laa tushrik billahi shay benn inna shirka la zulmun azimun, loolu la ko waxoon. Mu ne ko wassayna al insaan bi waalidayhi ñaar, xamalat ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaaluhu fi amayni an ashkur lii wa liwaalidayka ilayya al masir, ñaar ngoog. Mu ne ko in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bi shay fala tutihuma, ñett. Nee na wa saaxibhuma fi dunya maarufa wattabi sabila man anaaba ilayya marji'ukum fa unabbiukum ma kuntum ta'maluun. Ñeenteel mu ne ko yaa bunayya innaha in taku misqala habbatin min xardalin fa takun fi saxratin aw fi samawati aw fi l ardi yaati bihi Allah inna laha latifun xabir. Ñeenta ngoog. Juróomeel mu ne ko yaa bunayya aqimi salaata, mooy juróomeel bi. Mu ne ko aha, mu ne ko wanha anil munkar wa'mur bil ma'ruf wanha anil munkar. Kon aqimi salaati juróom benneel bi, juróom ñaareel bi mooy amur bil ma'ruf, juróom ñetteel bi nahyi anil munkar, juróom ñeenteel bi wasbir ala ma asaabaka inna zalika min azmil umur. Fukkeel bi mu ne ko wala tusaa'id xaddaka linnaasi wala tamshi fil ardi marahan. Fukkeel baa ngoo ko, bul dëngal sa lex rek jëm ci nit ñi ñu lay sarax ak di la may, wala yàlla may la teraanga ku la wax soxla nga dumoyu, ñaar yëpp mën na koo firi. Wala tamshi fil ardi marahan, bu dox di cëfër cëfër ci suuf ak bondee ko fonk la ko, inna laa laa yuhibbu kulla muxtaalin faxuur, yàlla bëggul kuy def loolu. 11 mu ne ko waqsid fi mashika waghdud min sawtika inna ankara aswaat la sawtil xamaar. Mbokk yi, Luqmaanul Hakim lii la tënkoon ca doomam ja. Waaye nag taxul wax ja jeex, taxul tam mu arrêté. Dañu ko doom, mu ni ko labbayka, mu ni ko arrafiq qabla tariq, bala ngay dem na nga wut àndandoo, ndax teel a xëy ak neexum ngont xam foo jëm a ko gën. Moo tax wut àndandoo, wut ku la gunge ak loo xam-xam aw yoon wi, wutal ay wéttal. Mu loolu muy firi, mën nga ko jël ci piste bu nekk. Mooy takk jabar, takkal jabar ju la bëgg, takkal jabar ju xam li nga bëgg, takkal ku lay dimbali, ndax lalu mbëggeel dafa xat, néegu mbëggeel dafa xat. Mënoo ci ànd ak ku la bëggul, mënoo ci nekk ak ku la bëggul, mënoo ci nekk ak ku la nangulul dara, mënoo ci nekk ak ku la dul jéggal, ka muy góor gi ka muy jigéen gi nag. Il faut nga nekk ci koo xamante ni bëgg na la, bëgg na sa sag, bëgg na sa ndam. Tariq qabla rafiq qabla tariq, na nga mu wutal àndandoo, na nga wutal ko, na nga wut koo àndal, ndax àdduna dafa gudd, àdduna dafa gudd tànk. Dañu wax ne ñaar boo ciy wax neel ca la ma weesu, wala nga ne ñett, ñett boo ciy wax neel ca la ma weesu. Mu ni ko lan? Mu ni jikkoy jigéen ak weeru koor ak nawet, loo ciy wax rek neel ca la ma weesu. Bu la ci xam-xam duggal mukk ba nga xëy bëgg a àttee jikkoy jigéen ni nii la ñuy mel abadan, nii la nga gëm ko, déedéet. Lu waaye def ci torox rek am na ko cay tedd.
Jenn waaye ngi nii ni benn jabar ci lay yem, mooy jàmmam. Benn waaye ngi nii ni ñaari jabar ci lay jëm, mooy jàmmam. Ndax boo ko àttee ci sa côté gaañ ko, bu ko àttee ci côtéem gaañ la. Ndax ki nga xamante ne moom mi ngi ci benn soxnaam képp te nekk ci jàmmam ak salaamam, du ñee borom ñaari jabar yu nekkul ci jàmm. Ka nekk nag ci ñaari jabar te nekk ci jàmm itam, kooko de boo ko Yàlla dimbaliwul mu xeeb borom benn jabar bi ne ci jàmm. Moo tax lépp looy àtte ci jikkoy jigéen neel ca la ma weesu. Booy àtte ci jikkoy jigéen neel ca la ma weesu, ndax jigéen kenn mënu koo xam. Jenn waaye ngi nii joo xam ne dafa demoon jàngi xam-xam, ni daal jigéen ñi ak seen pexe yu rëy yii danaa fexe fexe ba jàngale ba ñoom dootuñu nax genn góor, góor ñaa ngi bëgg a dee. Dem def 10 at ci àll bi, la mu jàngoon lépp ci pexe jigéen ak feemi jigéen mu bind ko ci benn livre, bokk ko nag di yalang yalang di ñibbisee ak moom. Ba mu ñëwee ba jub seen dëkk, meer ya mu màggandooloon ñoo ko xam. Bàyyi diw a ngi xale yi nii, ki kuy bàyyi diw ñu ne doom xamu leen kii bu muy gàddaay di dem boobu juddoogu leen. Nee na daa dem daa gàddaay wuti xam-xam. Ñu woo ko, fekk jigéen ñaa ngi rot ca teen ba. Ñu ne ko waa yow yàgg nga àll de. Mu leen waaw waaw, waaw mbaa jàmm? Mu ni jàmm rek, pexe jigéen laa doon jàngi, pexe jigéen lay jàngi, jàng naa ko ba mokkal ko, dama ko tënk ci benn livre. Mu ne ko ana livre bi? Mu ne ko livre baa ngi nii, ma nga ma yor moom kay fi moo yeggee ba noppalu dama koy jàngal waa dëkk bi ñu xam seen pexe, ndax yéen a ngi jeexal góor ñi, yéen a ngi rey góor ñi. Soxna si ci gën a mag nag, ah noppal na la de, waaw kaay sëgal nga yen ma, sëgal nga yen ma rek, man awma ko ma yen, jàppal nga yen ma. Mu daal teg yet bi mu yoroon ak téere bi ci pindu teen bi, sëgg ni day yenn soxna si. Naka mu sëgg nag jàppal, soxna si daal jël téere ba ni ko xër ci biir teen ba, ni ko demal nga jàngiwaat beneen pexe, la nga jàngi woon bii bokk ci woon. Mu nekk fa di jooy di xataraayu, di jooy di xataraayu ba lépp. La ma la bëgg wax rek ni la jikkoy jigéen la kenn mënta xam. Beneen ba ci des mooy weeru koor. Weeru koor moom tànk jeexul mënoo cee wax dara, ndax weeru koor tànk jant bi sowul jubu weesul ma ngoog. Beneen bés mooy nawet, loo ci waxit neel la ma weesu. Nawet moom neel la ma weesu rek, ndax xiin na ba tàyyi nga yaakaar taw mu naax saay, toog nga ba tàyyi xiinul dara xewul mu taw taw bu la jaaxal. Kon yàlla rek a yor yooyu. Moo tax mu ni ar rafiq qabla tariq, bala ngay suubu ci yoon wutal àndandoo, bala ngay construire wutal ay travailleur, bala ngay dugg ci dara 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 wutal koo àndal, wutal ay àndandoo yu sincère. Ma ngoog. Ñaareel ba mu ni ko aljaaru qabla daar, na nga wut dëkkandoo bala ngaa wut kër, bala ngaa dëkk wutal dëkkandoo. Léegi la, waaye bu njëkk bala ngay dëkk da ngay ñëw xool fi ngay dëkk ba xam. Bala ngaa tox ci dëkk sàngam, boo gisee dëkk dëkkaan yi bari ay kër sàngam, kër ma diw, kër ma diw, kër ma diw, kër kër kër, lu ko waral mooy dëkkin lañ daan xool. Dañ daan kenn daawul ñuuxu sa morom, da ngay ñëw ba jub ko nga daal samp say néeg, mooy mu ñëw ba jub la mu samp ay néegam, ñu naan kër baay jibi, ñi naan kër baay muuru, ñi naan kër ustaas, ñi naan kër kii, kër Nafija, ñi naan kër nangam, kër ma kër ma yooyu nag looloo ko doon indi. Daaw ñu ñuuxante, dañ daan dàndante. Loolu mbokk yi lu am solo la, lu am importance la, lu jara bàyyi xel la. Al jaaru qabla daar, wutal dëkkandoo bala ngaa wut kër. Seydina Usmaan radiyallahu taala anhu kenn gënu koon mën a fonk dëkkandoo. Seydina Usmaan dafa am benn mbokk bu daan julli si ci jàkka Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu am nag temps boo xam ne dañu jékki-jékki duñ ko gis ci jàkka ji. Su ñëwee rek toog ba yàgg mu am période boo xamante ne duñu ko gis. Ba yàgg mu laaj ko ni ko waaw yow dangay am temps boo xam ne da ngay julli si, am temps boo xam ne doo julli si fajar. Mu ni ko waaw. Mu ni ko man nag Kër gi ma dëkkal, borom dafa tuubagul, duggul ci diin lislaam, te dafa am genn garabu tàndarma gu sëq gu nekk ci biir këram. Tàndarma googu cer yi dafay buub ba sama biir kër, te damay bañ xale yi yeewu doomi tàndarma yooyu di daanu ci sama biir kër, xale yi di ko for di ko lekk. Moo tax may yeewu 4 heures du matin, taal làmp ci ëtt bi, for yépp jugal ko ci biir këram bala sama doom yee yeewu di ko for di ko lekk. Temps boobu nag damay bañ di julli si, bu ko defee xale yi mën nañu yeewu sama ginnaaw lekk ko. Seydina Usmaan ne kañ dem, ñu ñëw ba gis juif bi waxtaan ak moom. Seydina Usmaan ne ko dama bëggoon nga jaay ma car yi nga xamante ni moo tiim sama kër mbokk mi ngir ma teggil ko àq. Su ko defee su ñoratee rek car yi nga xam ñoo xam ne ñoo tiim ci këram mu am ci sañ-sañ mu moom ko, wala nga luye ma car yi ma di la ko fay ba keroog muy raj. Ndax sama mbokk mii mënta julli si ci jumaa ji fajar, mënta lu ñëw ci mbooloo mi, te lii mooy tax du mën a ñëw. Mbokk mi ni ko teema la jaay kër gi ak garab gi yépp faf. Seydina Usmaan ni ko loolu kay mënuma ko am, moo ko mënee am kay jël. Ñu waxaale, Seydina Usmaan jënd kër ga, jëndaale garab ga, jëlaat kër ga ak garab ga yépp joxal ko addiyee mbokkam moomu, ni ko na nga ñëw di julli si. Loolu lu ko waral, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ni rakaatay fajri xayrun min ad-dunya wa ma fiha, rakaatay fajri xayrun min ad-dunya wa ma fiha. Ñaar rakkay fajar moo gën àdduna ak li ci biiram. Xam nga ki nga xamante ne mi ngi dem rek dem jënd kërug lëmm ak garabu tàndarma ak lëmm, nga jënd ko jox ko addiyee nit, ñaata million la nga teg ko ci loxoom. Dafay tekki ni rakkaatay fajri xayrun mina dunya wa ma fiha, ñaar rakkay fajar yooyu ngay bañ a julli ji ci jàkka ja moo gën àdduna ak li ci biiram. Loolu tax Jibril alayhi salaatu wassalaam mus na waxtaan ak sunu borom subhaanahu wa taala, ni ko waaw, man dama dégg nga wax ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni ñaar rakkay fajar yooyee ñuy julli fajar te sax du farata, muraqab la wala sunna la, sunna rek bu ñu teg. Mu ni ko waaw, mu ni ko max mën naa koo xam su ma ko doon jéem a naaw. Jibril nag mbaggum ndeyjooram mi 500 laaf ñoo ca nekk, mbaggum càmmoñam mi 500 laaf ñoo ca nekk. Su fekkente ne day naaw te naaw ñaari laaf yi, mën na wër àdduna ci xef ak xippi ngir gaaw. Suñu borom ni ko noo ko bëggee xamee? Mu ne ko ndax mën nga maa may autorisation ma naaw ci xayma teraanga jooju ngay jox Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak aw xeetam ci ñaar ràkk yooyu, ndax mën nga ma may ma naaw ko? Sunu borom ni ko bismillah, naawal. Jibril këdd këdd tànkam, suuf ndox génn, mu jàpp jublu xibla, daal di kàbbar kàbbar 1000 at, jàng Faatiha ak saar 1000 at, rukku 1000 at, siggi 1000 at, taaya 1000 at, sëlmal daal ne yàlla sama ràkk yii man ñaar ràkk yi ma def xanaa ëpp na fuuf ñaar ràkk yi ya nga war a jox xeetu Muhammad ca bis boo ko yónnee ñaar ràkk fajar yi ñuy julli. Sunu borom ni ko bu ma la joxaatoon yeneen 500 laaf ci ndeyjoor ak ci càmmoñ, mayaat la autorisation nga naaw ñaari yoon la toll na lii nga naaw, ñoom la ma leen di fay ci ñaar rakkay fajar yooya mënoo du xaaju la li nga naaw du xaaja xaaja kaar kaaraatu sax la ma leen cay fay. Ah, kii ne ko Jibril ni ko waaw Mawlaana, loolu lu ko waral? Mu ne ko ndigal, ndigal a tax yooya ràkka maa leen ci jox ndigal ñu respecté ko di ko def, moo tax ma leen cay fay jooja jooja teraanga. Yow nag lii ndigal taxul di nga ak jéem a xam moo taxoon, moo tax du ma la ca fay loolu. Moo tax mbokk yi gis ngeen ni dëkkandoo dafa am solo lool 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 lool. Kon nañu sàmmante suñu xel dëkkandoo te it di respecté ndigal comme ni nga xamante ne noonu lañ ko waxee léegi. Ndeysaan gis nga Alaaji bu Saaxo dafa mënoon jàngale lool. Nee na ndeysaan xale bu góor bi nga xamante ni Dafa daal di ñëw ci kër joxe 1000 ñu takkal ko soxna si. Mu bàyyi ba tàkkusaan mu solu ba jekk ñëw ànd ak moroomam, ñu teg ataaye ci ëtt bi naan ataaye, ngoon jot ñu dégg mu dugg ci biir néeg bi bank ba bët set, xëy suba teel woddoo serbetam nga ba boroosom fudd ci digg, fuddatu ci digg ëtt bi te joxew lu dul 1000, te kenn new ko wub sàccee, kenn dóoru ko, kenn waxu ko dara. Nee na ndigal a tax. Am na jenn waay joxante ni joxe na 100 000 francs te buy dox guddi lay dox topp ker yi di ruusaanu, te buñ ko gisee mu dee. Neen lu ko waral ñàkk ndigal. Moo tax ndigal dafa am solo trop. Kon nag mbokk, yaakaar naa ni ñu teg foofu suñu baaram ndax waxtu wi jot na. Ñu ngi gërëm baax Alassane Wade moo nekkoon ci technique bi, seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye moo nekkoon ci waxtaan wi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.